Relation ak Amina ak lan nga koy ñaanal ci bés bi?
Waaw, d'abord ñu sant Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy rafetlu aussi bésu tey bi parce que ki nga xamante ne si moo ñu fi dajale di Aïda, jigéen la bu ñu bokkal liggéey di ko def saa su ne. Je pense que bokk nañ benn série man ak moom, muy Famille sénégalaise. Donc muy ku dal, ku am jom, ku nangu liggéey. Ma xamal ko ci yaru ak dal ak tey. Yàlla suñu borom bu defee ñu koy jox borom kër, kon dafay jaadu ñun ay collègues am ñu teew, parce que bés moom du tuuti, borom rek lay tollool.
Effectivement.
Te nit kenn du ko xeebal bésam ak soxlaam ak sëriñam. Donc bu ko suñu borom day jox borom kër tey, dafay jaadu ñu teew ñaanal ko suñu borom defal ko sëy bu am barke, defal ko ci njaboot yu góor ak yu jigéen yu bari te barkeel ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Voilà.
Tey boo ñu doon jox témoignage ci Aïda alias Amina, comme ni nga ko waxee, lan nga dund ak moom loo xamante ni partagé nga ko ci lu neex, ak lan nga mën a wax ci témoignage boo xamante ni si moom?
Waaw, jàmm rek quoi. Jàmm, franchement jàmm laa ko xamal. Et puis tase tournage, nuyonte ci jàmm, toog waxtaan, après ku nekk def sa liggéey dem. Loolu laa ko xamal. Parce que ñoom ñoo daan loger Famille sénégalaise, mais man dama daan ñëw tourner rek, après dem. Donc saa yu ñu fa musaan tase aussi, ci jàmm la ñu nekk, kaf reetaan, ku nekk def sa liggéey rek, après dem. Waaw, jigéen la bu dal, bu yaru. Parce que man loolu la mu woon. Saa yu ma gisee daf may jox ñaari loxo, saafonte ak man, reetaan surtout, après dem.
Comme xam nga Sénégal moom xamuñu personne ak personnage. Ñoom si rôle biñ la jox rek la ñuy jàpp ni noonu nga mel. Est-ce que li mu joué si Famille sénégalaise, ñu bëri mere ko si, réellement noonu la mel?
Non, c'est que loolu ñi ko comprendre moom bokk ci. Moom lii liggéeyam la, comprendre na ni li muy interpréter ak dundam, ça n'a rien à voir. Donc bu ko nit ñi foogee aussi du nekk problème ci moom, parce que moom liggéeyam la, dina comprendre boobu situation. Donc loolu moom yàgg na ci suñu milieu. Mais dañ koy gérer rek, après la vie continue. Voilà.
Kon nag
Ñu gis léegi téléfilm yi moo ëpp lu ci bari li ñuy teg théâtre.
Pardon?
Suñu téléfilm yi moo ëpp théâtre yi. Te bu njëkk dañuy seetaan papa yaay doom di jariñu, mais léegi téléfilm yi moo ëpp. Lan moo tax loolu?
Waaw, tolluwaayu liggéey bi la rek. Xam nga mbir bu ko Yàlla suñu borom bu ci Yàlla defee barke, moom mooy waral ñu bëri ñëw dugg si ci. Te buñ ci dugg see rek yokk doole la. Moom bu njëkk ba, bon, ba ay benn chaîne ñoo daan teg théâtre yi par mardi, benn chaîne. Sénégalais yi daaw ñu ko gis sax bu baax, parce que ñëpp dañ daan focaliser wu juste ci benn télé. Tey mën nañ ni télé yu bari ñu ngi teg ay téléfilm. Théâtre bi moo leen jur. Donc sant Yàlla, loolu yëpp ci avancé liggéey bi rek la. Sant Yàlla bu baax, voilà.
Mais ci côté théâtre bi, parce que comme ñun ñi nga xam ne ay xale lañu, yàgg nañ leen seetaan, lu ci mel ni Sopé, ñu ci bëri jaar nañ ci ARCO, jaar nañ ci école formation théâtre yi. Mais léegi Sénégal lu ci ëpp da ngay am image rek ñu jël la ci théâtre. Est-ce que loolu aussi du yàq li nga xam ne mooy série téléfilm yi Sénégal?
Waaw, xam nga déjà théâtre bi ak téléfilm yi ñuy seetaan bokkul. Théâtre, ça se fait sur la scène. Su ma juumul, ça n'a rien à voir. Donc ñun toujours ñu ngi ci ay novelas, je sais pas, ci yooyu la ñu nekk. Donc bu Yàlla suñu borom defee gars yi di jël xaalis di ko injecté ci ay téléfilm, au moins di produire pour que artistes comédiens yi ak acteurs yi mën di jouer, di am lu ñu gagner pour yóbbu seen kër, kooku c'est lu am njariñ la, tu vois. Donc li ci am solo ba am ci solo rek moom mooy kenn ku ci nekk liggéey bi nga xamante ne si moom moo la ci war, nga def ko ci ni mu waree, mu bañ a déranger, bañ a yàq, bañ a perturber, bañ a yàq dara, parce que ñun suñu njariñ du yàq, mais defar moom mooy suñu liggéey. Waaw, léegi ñu concentré wu ci loolu rek te xam ni incha allahu rabbi lu Yàlla suñu borom teg loxo rek mu jóg.
Incha allah.
Soo xoolee ni théâtre bi mel, am na mën naa wax làmb meloon na ko. Tey soo gisee mi ngi wàññeeku. Ñu ngi ñaan suñu borom mu yëkkatiwaat ko ba ci kaw, parce que nit ñi jariñu rek moom moo taxu jóg ñëpp, te liggéey bi toll na foofu. Donc Yàlla na ci Yàlla suñu borom dolli teg loxo rek mu gën a avancé.
Métier bi xanaa dafa commencé lépp, parce que ku jóg léegi bëgg a doon artiste comédien, bëgg a dugg ci théâtre, autant amutoon, parce que lu ci bëri ñun ay xale lañ, mais fekk nañu fi ne ñëpp bëgg a dugg ci affaire yi.
Waaw, loolu aussi mooy li ma wax léegi rek, sant Yàlla, parce que ñun boo xoolee ci suñu ay papa lañ ko gisee ak suñu ay mag ñu daan ko def, ba ñun ñu influence bi agsi ci ñun, ba ñun ñu dugg ci ba def ko ba tey Am ñuy xool ci ñun. Ñun li ñuy xool ci ñun sax xëy na nekkul ci ñun, mais ci mag ñi la jóge, rogalaat ba accès ci ñun. Donc loolu yëpp liggéey la, parce que gis nga, nekk artiste comédien du ku ko bëgg a doon doon ko. Lu Yàlla suñu Borom di def ci nit bi la mu doon ko. Donc képp ku ci dugg di ko def rek, fexeel mu rafet, parce que loo ci mënti def it, yàgg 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 yàgg, yow mën ngaa dem, waaye li nga fi def dafay des. Donc ñu ñaan rek li ñuy liggéey, suñu Borom di ñu ci taxawu ba ñu bañ cee def benn njuumte boobu ëllëgee ñu duñ ko xoolee, duñu ko xase. Ñuy fexe mu rafet. Loolu laa ciy wax, képp ku ci mënti nekk rek nga fexe mu nice.
Mais yaa ngi wax léegi lu am solo, nga ne novela comme série téléfilm novelas yi ñuy dawee, moom la ñu jël lu ci ëpp di ko def. C'est normal ñu def ko, loolu innovation day bokk ci liggéey. Mais souvent, est-ce que tamit ñuy def li nga xam ne mooy série téléfilm yi du ñu xaw a exagéré? Parce que sénégalais dafa am culture boppam. Tey bu ñu gisee cëru kenn ci ay awraam feeñ rek, wax ji day bëri, polémique day bëri. Lu ci mel ni jamono sax, gis nga yenn saa yi muy dóor karawaas ñenn ñi nga xam ne dañuy def série téléfilm. Est-ce que loolu tamit du doon xaw a doon erreur ci ñi nga xam ne ñooy produire série yooyu noonu?
Waaw, loolu jaaduwul. Loolu jarul Jamra di dóor kenn. Loolu avant Jamra di dóor kenn, yow mi nekk di ko def yaa war a nëbb sa bopp.
Jaadu jaadu ku ko xam.
Parce que amul kenn, amul benn producteur bu fi jël awraam moom di ko wane, wala muy wane bu jabaram wala bu doomam, tu vois. Donc jouer film di wane sa awra, loolu tout le monde sait que loolu ça ne se fait pas. Loolu lu normalul la, du loolu moo ñu tax a jóg. Waaw, ñun véhiculer ay message pour yee askan bi, loolu moom moo ñu tax a jóg, mais pas pour wane ay cër lu yooyu taxu ñoo jóg, tu vois. Képp ku koy def aussi, maa ngi lay wax nga bàyyi ko, parce que du lu baax. Te nag attention, parce que image mën naa dem ay ati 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 at, mën nga fay jóge, say doom, say sët di ñëw di ko gis, ñu doon lu ñaaw ci lu seen wayjur def wala lu seen papa def. Donc ñu moytu ko, c'est important.
Fi nga daanelee noonu, foofu lay dugaat, parce que ñu bëri dañuy ñëw di jouer théâtre. Comme ni nga ko waxee, nit ki mën na jàng théâtre, kii Yàlla def ci moom don boo xamante ni buñ ko tegee caméra rek dafay dem. Mais polémique bi dafa xaw a bëri ci côté boobu, parce que da ngay jékki-jékki ñu ne kii jàngul théâtre, dafa jékki-jékki mannequin la wala siiw na rek ñu jël ko. Foofu tamit boo ñu ci mënee indil tuuti leeral, parce que am na ñoo xamante ni don la bu leen Yàlla may. Tey dañuy ñëw fekk suñu benn soppe, soppe taxaw ak ñoom, am lu mu leen wax rek ñu def ko, réussir ko. Sénégalais nag ñu bëri xam ñu loolu, dañ naan kii dafa siiw moo tax ñu jël ko. Soo ñu mënee indil foofu leeral.
Waaw, loolu xam nga don, yow yaa ko wax, Yàlla moom moo koy def si nit. Ibrahima mii, Yàlla may na ko don, mais bi ko Yàlla joxee don ba pare it, terewu ko dem gëstu ji.
Dëgg la.
Terewu ko dem jàng lu bari pour mën a boole ak li ko Yàlla suñu Borom jox, mu mën a def mu pour mu dëgër. Parce que nag bu fekkee dëgg moom mooy dëgg rek, jàngalekat yi bari nañ ci dëkk bi de. Boo demee fu mel ni Arco Pikine, ku ci mel ni Leyti, mu nga yore ay xale yu bari di def si ñoom xam-xam bu rëy a rëy rëy.
Effectivement.
Noonu la amee Rufisque, noonu la amee Louga, noonu la amee Géejawaay. Gars yi di former xale yi pour que ñoom ñu mën a am chance su fréquenter ay nit yu mel comme Ibrahima Mbaye, fréquenter ay nit yu mel ni Leyti Fall, fréquenter ay nit yeneen ak yeneen yoo xam ñoom ñoo xam c'est des formateurs de profession, ñoo xam daañu mën a téye xale yi, def si ñoom xam-xam bi ñu jëlee école. Parce que du ñëpp ñoom ñoo am chance su dem fréquenter école, mais ñi fréquenter école te génn, suñu Borom teg leen fi ñuy noyyi di dund, yéene ko xale yi, ñu ngi ci dëkk bi di leen ko jox. Donc ak don boo mënti am, tolluwaay boo mënti am, ku ci mel ni man dew ma école, fréquenter ñu mel ni ñoom ak ñu mel ni ñeneen ak ñoom Layte, gars yi ñuy def ñu ma dolli ci ñooñu rek laay mën a jëlee pour mën a am bagage moo boole techniquement pour mën a def suma liggéey comme ni ma ko war a defee. Parce que ki ko jàng ak ki ko jàngul aussi, bu ñu booloowee rek mu feeñ.
Dëgg la.
Kooku moom c'est naturel, day feeñ.
Dëgg la, comme li ñuy wax ci yenn artistes yi nga xamante ni dañuy feebar, bu ñu feebaree dañuy dem ba dañ leen di defal ay quête. Est-ce que loolu tamit duñ ci wax? Ndax comme Arco ni ñu koy waxee, am na Arco Guédiawaye, am na Pikine, feneen ak feneen ak feneen. Est-ce que da ngeen def ay dons yoo xamante ne tey di ngeen mën a dimbali ki nga xamante ne moom moo feebar?
Bon, xam nga
ci gis problème yooyu day am souvent souvent ci artistes yi nga xamante ne dañuy
Xam nga loolu ci artistes yi lañ ko jëmee, waaye yàgg na ci àdduna. Ci artistes yi lañu, parce que ñun ñoo siiw. Loolu moom moo tax suñu bos dañuy gis, suñu gisee kenn ku feebar nekk ci tolluwaay. Pourtant artistes yi ñu ngi ciy def yu baax, ci mel ni Sodav, ñoom Maxtaar, gars yi ñu ngi soutenir gars yi bu baax a baax a baax a baax. Mais ñiy feebar ci dëkk bi ñu leen di ketal ñoo ëpp foofu ñiy feebar ci artistes yi ñu leen di ketal. Mais bosu artistes yi la ñuy wax parce que artistes yi ñoo siiw, loolu du dara.
Loolu la ñuy wax siiw du jaami borom.
Voilà, c'est ça. Loolu jaajëf jaajëf.
Serigne Cheikh Konté, ñëpp ràññee ko ci réew mi, muy le grand marabout traditionnel. Nga xam ni nag fajum cosaan yëfam la, réew mi dañ ko cee ràññee, xam ko ci. Muy faj nag di dimbali doomu aadama yi ci xam-xam bi ko Yàlla séddee. Nga xam ni Yàlla mooy maye, Yàlla daal di nag yëkkati xam-xam daal di koy may, mu ci dimbali doomu aadama yi lu baree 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 bare ba réew mi yëpp xam ko. Feebar bu la jaaxal, lu mu yàgg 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 yàgg, boo jëflanteeg moom, feebar ba dana la bàyyi. Feebar bi ak lu ko mën a sabab, dala koy dindil ba mu set wicc ci sa yaram. Li si xaar gi nag ay la muy gis, nga ñëw toog, mu wax la sa démb, wax la sa tey, wax la sa ëllëg, jàppale la, digal la ay sarax, leeralal la sa yoon. Kenn du Serigne Cheikh Konté. Dina la jox ay cangat yu baax, dina la gunge, dina la ubbil sa wërsëg, dina la defal kaaraange, taxawu la. Woo leen ko, ma nga nekk HLM 1, ci numéro bii di 78 397 65 93. Mbokk yi, Serigne Cheikh Konté ngi noonu, dimbali jaam yi dong la fi nekk.